Kër Massar way.
C'est bon, ñu jël ay yan kàddu nga siy sànni?
Man magam laa.
Yaay mag, yaay jabaram.
Kii mooy jabaram, magam laa. Yo, bàyyi ko, bàyyi ko. Waaw, magam laa, man la Sali Sané. Man la tuddee doom bi jouru tudd bi. Comme dañoo tudd ba pare rek, ba imam bi jóg dem, gars yi dugg si. Keroog kenn mënu laa wax koñ ba lu mu mel, ndax Sénégal la ñu nekk. Buñ ko joxoon plainte dina wuy si, mais luñ ko def ñaaw na ci kanam ay mbokkam, ci kanam mbokk jabaram, ci kanam xaritam yi, ci kanam luñ ko def dafa ñaaw. Invité yi ñëpp la ñu yóbbu, wallaahi invité yëpp la ñu yóbbu, bàyyi ñu kenn.
Après invité yi bàyyi nañ leen.
Mais lendemain bi lañ leen bàyyi, lendemain bi lañ bàyyi invité yi. Mais daf luñ ko defee dafa ñaaw. Buñ ko joxoon plainte, waaw, ñu ñëw dina dem wuyu. Mais xamuñ, xam nga ku def dara doo làqatu. Ci jouru tudd ñëpp toog ba servi laax yi ba pare, tudd nañ bay servi laax yi, si lañ ko ñëw, oto yi ñëw, def nañ fa lu nekk, dajji nañu armoire yi, dugg nañ fu nekk, def fa loo xamante ni ba sama doom yi ba nii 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 da leen traumatisé, ndax def nañ lu metti te duñ ko fàtte.
Yow mi ñu tuddee doom bi, loolu noo ko dundee?
Mais dafa metti, sa rakk dafa metti, dafa metti soxna si nga jël sa rakk ñu defee ko def bu ñaaw boobu noonu, dafa metti. Loolu la ñuy ñaaw saa su ne, dañ koy ñaawlu. Dafa metti, dëkk bi lañu dëkk, màggee fii. Xam nga koo jox plainte dina wuy si, liñ ko defee dafa ñaaw, ndax prison jommul kenn, mais mënoon nañ ñëw ak respect daal, jox ko plainte mu ñëw wuy si, loolu dara neew ci.
Moom day yëngu ci wàllum politique.
Si Sonko la, ñun ñëpp ay patriote lañu, ñun suñu kër ñëpp ay patriote lañu. Wallaahi ay patriote lañu. Dañ ko ciblé, xam nañ Kër Massar dëkk, day ànd ak Bilal xeetu yooyu, parce que moom nëbbu lu muy def.
Bamba, Aïcha, ma bàyyi la ak moom.
Waaw.
Aïcha, soxnaam rek, madame.
Donc mu ngi noonu.
Quelques kàddu le temps que rek.
Voilà, ñu ngi fàttaliku boobu la histoire, ñu ngi fàttaliku histoire bi, ñu bàyyi ko.
Waaw, mu nekkoon lu doy waar, mu nekkoon lu doy waar, parce que tamit ni comme ni ko ñuy nettalee rek, daanaka amatuma lu ma ciy wax. Mais jour boobu nekk na jour humiliation bu grave. Dafa mel ni cinéma laa doon dund, dafa mel ni cinéma ngay dund, parce que ni ngi mel ni ko sa jël si ki nga xamante ne du sax naan ataaya, du naan, du tux, du naan ataaya sax, du def dara, moom boisson gaz sax du ko naan. Mais dañuy mel ni comme ku doon jël si délinquant en fait. Dañoo encercler koñ bi, oto yi ñu indi ëpp na 20 oto, ëpp na 30 oto, ay camion, ay GM fees dellu ci koñ bi, encercler ko ba da ngay ne ñii délinquant la ñu jël si ci biir kër gi. Maa ngi yor sama bébé am 8 mois, kee mi ngi am bébé 1 an ak ay yeneen bébé ak liir bi ci boppam. Ñu taal fa pompe à gaz rien que pour seet ko, jénnee ko di fa taal. Bañ ko waree gisuñu ko, ñuy jénni di yeneen kër yi, ñu daaj kër jàmbur, te noonu lañ ko doon jàppee ba keroog ñu koy gis ne buñ ko gisutoon day doy waar. Ndax koo xamante ne Fekkuñ ko ci biir bâche bi, comme que dañoo kagule.
lañ ko fekk jël ko.
Yow boo nekkee nit rek nga ñëw jékki-jékki rek gis ay homme de tenue ñëw freiné, ay sa gan yi ñëwoon rek sukku leen, sukku leen, mën a tele ñoom ñëpp dinaa ana diw, ana diw. Yow da ngay tiit, di nga daw, parce que moom tamit ci la tiit daal, xamul lu xew. Mais bi ñuy nekk di ko wër, ñëpp jël pompe à gaz dóor ko ba man mi sa bébé bi ma yoroon sax dafa wàccu wàccu foofu, nit ñi di crise fii, ñii di yuuxu fii. Xam nga ba nit koo xamante ne boobu jabaram mi ngi nekkoon salon, yëgul woon sax li xew, salon la nekkoon. Heureusement bi mu ko fa fekkee, ndax xam nga ne ki wasin bees ku am ay meret, am na yenn situation yoo xamante ne soo ko dundee yow mi am na loo bu la Yàlla suturaalu rek di nga dof wala leneen dal la ci. Mais Yàlla moo ko suturaal ba boobu mi ngi ko fekk salon, chaîne boobu seen boobu fekk ko fa. Gan ñi nga xamante ne moo leen invité woon, bu dee moom lañ soxla, ñun seen yoon nekku ci. Dañ leen a dóor ak seen ay jeesneer, mënata leen dóor leen, ñuy jàpp leen di leen toro, di leen def lu kenn xamul. Ñoom ñëpp lañ génnee ci heure lekk laax boobu noonu, mënata dugal ci oto yi yóbbu ñoom ñëpp. Am na ñu jotut a lekk laax, am na ñu jotut a lekk laax, am na ñoo xamante ne sax jotuñu. Ñëpp a dem, góor yëpp, amul paa xale, ñëpp lañu yóbbu, amul kenn ku fa des kenn. Jigéen ñi kese ñoo fa toog di xoolante ak di jooy, jigéen ñi kese. Mu nekk lu ñaaw, acte bu ñaaw boo xamante ne toroxal la, acte boo xamante ne humiliation la. Mais nag ñu nekk ñu dund ko ak digne, ñu dund ko ak philosophie, parce que heureusement jàpp ñu ko ci dafa rey nit wala dafa sàcc. Bu dee liñ ko jiiñ loolu la, mën nañu waat ñun suñu loxo ne dafa ko ay taal bus, dafa ko, parce que xam nga la moo tax ma ne dafa ko, moom dafay joxe cours particulier. Jour bi ñuy taal bus yi, jour boobu ay élèves am def nañ cours. Bu fekkoon ne loolu am na, kon ay élèves am duñ def cours, te parents d'élèves bi dañuy ñëw di ko témoigner, di wax samay doom jàng na dem, sama doom jàng na dem. Élèves yëpp ci koñ bi moo leen di jox ay cours du soir. Kon nag ñu jël koo xamante ne dafa yor njabootam, ay njabootam yaakaar ci moom, Ngeen jël ko, ñu jël ko toroxal ko noonu, humilier ko ci kanamu jabaram, ci kanamu ay mbokki jabaram, ci kanamu ay xaritam, ci kanamu ay ñëpp, jël ko yóbbu ko prison. Loolu ñaaw na ba fu ñaaw ñam, mais lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla rek. Yàlla dina àtte lépp, Yàlla dina àtte lépp.
Voilà, andi t-shirt bi nga joxal ma ko soxnaam mu téye ko. Madame Sané, ñu ngi lay masawu. Oh madame Axil.
Dada.
Madame, noo tudd?
Mami laa tudd.
Mami.
Waaw.
Madame Sané.
Waaw, madame Sané.
Tey ban kàddu nga mën a wax sa jëkkër?
Ah, lenn de laa leen mën a wax, tooñ nañ ma de, ndax nit koo xamante ne baax na, jàpp na ñàmburam, surtout kenn du ko dégg ci wax yu sew sax, kenn du ko dégg ci wax yu sew, foo ko fekk ak calmam, ah, nekk nit ku pesé nag, ku digne, je te jure, amul problème ak kenn, amul problème ak kenn.
Moom daa yàgg politique wala mu ngi soog a dugg ci politique?
Mi ngi soogay dugg ci politique nag, mi ngi soogay dugg ci politique. 2019 am na ku mu joteloon affaire politique, mu ne man politique sama yoon nekku si, mais Ousmane Sonko moo ko doy, moo tax mu dugg ci politique, te il a parfaitement le droit mu dugg ci politique, ndaxte on est dans un pays démocratique bu ko ku nekk am nga position, nga positionné wu fu la neex. Ah, c'est pas parce que moom bokk na Pastef ñu jël jour ngénte bi ñu humilier ko devant tous ces waaw, comme si c'était programmé moom, c'était programmé, ndaxte suñ ko bëggoon jàpp kon jàppoon nañ ko bu yàgg. Dañoo xaar jour propice boo xamante ne dinañ jàpp ñoo xamante ne ñu ngi ko doon wëraale, seen yoon nekku si, ñu yóbbaale leen. Te effectivement loolu la ñu def, dañoo ñëw humilier, saccager toute notre maison, suñu cuisine bi moom, suñu placard yëpp lañu yàq, yor ay barre de fer di dajji bunt yi comme si ñoom criminel lañ jël si. Ah.
Yow en tant que wasin bees, jour boobu comment ça a été?
Ah, loolu moom mënu ma kaa wax sax, ndaxte mënoo wasin te jour boobu maa ngi woote sax pour mu ñëw jël si ma. Je te jure, maa ngi woote pour mu ñëw jël si ma.
Bul jooy.
Ni ma wootee ñu ne ma am na lu fa xew, ma bëgg a laajte, ñu ne ma dara xewu fi, mais sama mag xamul li xew, man maa yor téléphone jabaram, mu woo ma mais ma yóbbu nañ ñëpp. C'est dur nga wasin même pas une semaine ñu jël sa jëkkër yóbbu ko comme si c'était un virgule criminel. Deful, sàccul, il est digne, bu yorul 100 francs sax soxlawul dërëmu jàmbur, 1 franc jàmbur soxlewu ko, ndaxte moom li mu am da cee doylu, doylu na doylu boo xamante ne man mi jabaram xam naa ko, te lu mu am lu suba ba ngoon dama koy muñal. Kon mu du criminel, du jaaykatu drogue, du sàcckat, c'est pas un casseur tamit. Ah, ñu jël humilier ko, nit ki soxla nga ko, jox ko convocation, jox ko convocation mu ñëw wuyu la, mais pas nga bàyyi jour muy baptiser doom nga ñëw jël ko, jël yóbbu ay invité am yëpp yëpp yëpp, ba ay jigéen ñi sax dañ leen bëgg a yóbbu. Kenn ku am compréhensif moo ne non, bàyyi fi jigéen ñi nga yóbbu góor ñi. Ah, loolu nga foog ni yoon la. Gis nga nit ku pays dafa am war a am loi, ñu respecter loi yi. Nit ki deful, boo ko soxlaa jox ko convocation mu ñëw wuyu si la. Man leen laay ñaan, nañ ko génnee fu mu nekk, ndaxte du sàcc, du jaaykatu drogue, du criminel. Place am nekkul fii, mu ngi ci wetu njabootam. Doomam tey am na 9 mois, doomam boobu keneen kii mi ngi def si am na 6 ans ba tey mënu papa kañ lay ñëw, papa kañ lay ñëw. Loolu nga foog ni neex na, chaque jour sa doom dina laaj sa papa kañ lay ñëw. Ah, munu fexe ba gis papa ji. Keneen ki xamul papa ndax miinu ko. Ah, damaa dem ba prison mi ñëpp ko xam, ñëpp xam bébé bi. Lii neexul. Ah.
Sonko ngeen ko santale.
Ñëpp loolu lañ koy woowee, ñëpp loolu lañ koy woowee. L'essentiel daal, nañ ajuster loi yi, ñu respecter loi yi. Ñu fi nekk defuñu dara, nañ leen bàyyi ñu dem, ndax c'est pas normal koo xamante ne deful tiiñul nga tëj ko 9 mois de prison. Ah, te doo xam sax ñu dañoo ñëw fii rek. Ah, ba dundee yaakaar, institut rek lañ fi toogee. Nañ bàyyi nit ñi ñu dem, ndaxte defuñu defaanuñu.
Yal na leen Yàlla may.
Merci.
Ay ca jël leen t-shirt bi. Donc borom këram moo nekk noonu.
Voilà, en tout cas comme film de li muy wax nii, comme film apparemment, parce que histoire la boo xam ne je me rappelle parce que apparemment li ñu ko tuumaal mooy nee nañu dafa demoon taar gi ni mel. En tout cas mu ngi noonu, en tout cas mu ngi noonu, soxna ma ngi noonu, doon histoire boo xam ne it ci gàttal daal liñ ci mën a jàppal laay mbir mi nee naa la comme film, parce que apparemment li ñuy wax nii wàllum terrorisme ak yooyu lañ daan ko faral di gisee. Yàlla baax na, dina génn dégg ngeen. Yàlla baax na, incha Allah. Voilà, en tout cas mu ngi, voilà, c'est bon. Defal ni waay.
Dem ba suba. Lii la ñu wax, ah. Voilà, fële lañ ko waxee, ma ñëw ba fii.
Voilà.
Nee na que nit ñi dem, à part ça ñoom dinañ yónnee police mu ñëw. Donc loolu la administration pénitentiaire wax. L'administration pénitentiaire nous dit que l'autorité judiciaire les a pas donné des dossiers des personnes à libérer pour aujourd'hui. Donc mieux vaut de rentrer jusqu'à demain. Il se pourrait fort bien qu'il y ait des libérations encore demain.
Te laajte woo leen le pourquoi lu waral
Laajte.
Jour dinañ ci ñëwaat ci ab développement bu yaatoo yaatu, mais daal la ñu mën a jàpp ci gàttal rek mooy ngi fii ci nga xam ne rek moo di ci Rebeuss, justement pour xaar, parce que depuis très longtemps rapport ak lu jëm ci libération des détenus politiques, terme la boo xam ne sax indiwoon na fi coow, ñu faree ci nguur gi ne moom bu leen koy wax détenu politique, ndaxte ñi fi teg loxo yëpp ñoo def ñoo.